La volonté ci nit lay commencer. Nekkul Yàlla moo jël volonté def ko ci yow, non. La volonté ci yow lay commencer. Boo fexee ba am volonté, ba nga xëy nekk, ba nga xëy ne ci, Yàlla doog a ñëw di la ci jàppale. Fal buntu bu nga fexe ba tëj, yaa koy ubbi. Boo xaaree ci Yàlla mu ubbi la buntu bu mu tëjul, bro, yaa ngi nax sa bopp. Buntu bi du musa ubbeeku. Qu'est-ce que ça veut dire, bro? Munoo jël limiter sa bopp, munoo jël ragal def ko sa bopp, nga xaar Yàlla ñëw dindi la lool. Non, Yàlla dala wàccee sur terre avec tous les armes qu'il faut, jox na la lépp. Mais tey boo bàyyee sa ragal dem ba mu diriger la, ba mu doon au-dessus, loolu yow la concerné, yaa koy dindi, nekkul Yàlla moo la koy dindil. Ñun Africain dañoo yor benn concept boo xamante ni que dañoo jël lépp teg ko ci Yàlla. Non, ça ne marche pas comme ça. Certaines choses si ñu la dépendre ci Yàlla, malgré que nag c'est le tout puissant, mais certaines choses si ñun lay commencer. La volonté ci nit lay commencer. Nekkul Yàlla moo jël volonté def ko ci yow, non. La volonté ci yow lay commencer. Boo fexee ba am volonté, ba nga xëy nekk, ba nga xëy ne ci, Yàlla doog a ñëw di la ci jàppale. Mais munoo toog jël lépp weer ko ci Yàlla. Non, non. Malgré que nag il est capable de tout, mun na def lépp, bépp miracle sur terre Yàlla mun na ko def, waaye du ko def, car jox nañu suñu cerveau. Kon miracle yu mu doon def, yu mu naroon a def, suñu cerveau moo koy def, suñu esprit moo koy def. Kon tey sa ragal yaa ko teg sa bopp, sa limitation yaa ko teg sa bopp, amul kenn ku la ko teg. Te du ma jël concept que waxu nit ñi wala fii ak fii ak nii. Non, t'es le seul maître de ta vie. Kon donc sa life tey da ngay am fooy toll, da ngay assumer l'entière responsabilité de ta vie et de tes actions et de tes choix pour vivre ta vie. T'es pas là à cause des gens de. Nekkul nit ñi ñoo tax ba ngay dund de, non. Ku lu tax nga leen di calculer? Nekkul nit ñi ñoo tax nga dund, nekkul nit ñi ñoo tax nga wàcc ci suuf. Lu tax nga leen di déglu? Lu tax nga leen di accorder importance?